Moo tudd perkaal.
Perkaal, waaw.
Am na ñu jël malikaan di ko def. Lii bu nit ki néew ñëwee, warul am prêt-porté, maanaam jël fee benn rek ñëw defal ko, déedéet. Dangay xool néew bi nu mu toll, nga jël morceau yoo xam ni da nga koy nattee, nga tàmbalee sa tànk ya. Boo jël tànk ya, da nga fay bàyyi 20 centimètres yoo xam ne day sar sa ginnaaw, mooy la ngay takk. Bopp bi fii nga bàyyi fi au moins 10, mooy lay couverture kii bi, lii dajal gàllab bi. Su ko defee nga dagg ko double, da nga koy doublé. Su ko defee ñu ñawal la ko jaaru jàllaa bi. Kooku mooy mbubb mag bi. Fekkee góor la. Bu defee nga defal ko turki boo xam ni day tàmbalee fii ba jàll ci loxo yi. Kooku mooy jiital bi. Ak mbubb ak tubéy. Da nga koy daggal tubéy. Maanaam loolu mooy ñett yi. Am na ñu si boole mbaxana ak kaala, am na ñu ko si boole. Waaw, mbaxana defal ko kaala. Waaye ñu am na ñu xarañ ñoo xam ni maanaam mbubb mag mi seeni xotti kaala gi nga xam ni bu nga sol la mbaxana dañ koy dox ci kaw kaala gi rek takk ko. Mooy itam wut itam wuteel itam nga xam ne da ngay saañ bën bën yi wala nga nopp yi, bakkan yeeg yooyu da nga koy saañ.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Waaye tamit noonu la ñuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Yaqin, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, waaye Serigne Cheikh Mbacke moom xalifu Serigne Saliou tamit ñu ngi koy ñaanal, ndax suñu lépp Serigne Saliou la, di ko ñaanal sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal tamit xalifu Daaru Marnaan muy seen Koso Mbacke ibnu seen Abdourahman ibnu Maam Cerno Birahim Mbacke, ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi tamu ànd ak wér. Mbokki taalibe yi, mbokku internet yi, tey Yakhine TV mu tombeek le samedi 2 mai 2026, ñu ñëw fii ci Touba, waaye fii leen ñëw ci margo bi nekk Daaru Marnaan. Ñu ñëw nag seen alelo nekk fii ci barab bi, ñuy faral di waxtaan ak moom di jëm ci margo bi ak taxawaayu doomu aadama bi fi jógee. Te li ñuy def chaque jour di ko wane, jubluwuñ ci lenn, waaye dañ siy jublu pour jàngale, ndax doomu aadama yi réer nañu, waaye doomu aadama yi xamuñu nan lañ leen mujjee taxaw. Te ala kulli aal tëraay bi am nii nga gis ni margo bi nii fii ñuy waajale nii, doomu aadama boo gis dina fi jaar. Kon nag dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfeex te teg ñu si yoonu jub. Beneen bi tamit mooy social yi dugg si margo yi, ñu ngi fexe di ñaan di sàkku képp koo xam ni seetaan nga émission bi nga participer si liggéeyu margo yi, muy sa dërëm fexe ba dem sa, ndax perkaal yi dañ koy soxla, bu jeexee seeni moyen la ñuy jël def ko si. Te murit ci sunu Sëriñ Tuubaa yi ak julliti Yàlla yi ñoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan, nañuy fexe di dugal seen ñàkk si margo yi, ndax jaayante lay doon. Ginnaaw loolu tamit muy eau de javel yi, muy masque yi, muy xeetu lépp loo xam ne rek nit da koy soxla bu fi jugee, ñu taxawee ko doomu aadama yi ku nekk war na see am volonté. Ba si saabu yi ñu leen di sangee sa doomu aadama yi sax war nañ mën a am ay goros di ko yóbbu si margo yi, rawatina fii. War nañ am ay percal rouleau yu bari di ko fi teg, ndax doomu aadama bi bu fi génnee àdduna, ñi ko fi indi bu dee moyens yi des na, maanaam taxawaay bi ko war mënuñu koo jël di ko génne, faaw ñu taxawu ko, sang ko, sàng ko, defaral ko lépp lu war, suturaal ko bay koroog ñu koy jébbal boroomam. Kon ñun ñii di ngeen may seetaan, yéen war a jàpp si liggéey bi ba ñëpp kii bi, ndax luñ ci def ñoo koy dem jëndi, ñoo koy indi, waaye yéen siy teg seen bët. Yàlla nag mooy fay, te Yàlla nu Yàlla fay si lépp lu baax.
Sëñ Alé Lo, ñu ngi lay siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaamaaleykum mbokk yi, jaar taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaa ci tàmbalee ci kilifa dëkk bi, sëñ Koso Mbàkke, sëñ Abdourahman ak njaboot sëñ Abdourahman bi bépp. Di nuyu mboolem mbokk yi ñu déglu rek te duñu teewlu. Ñu fas yéene waxtaanee lu jëm ci morgue bi. Tey yaakaar ni waxtaan wi njëriñ dong nañ ciy jële, te njëriñ loolu suñu borom defal na ko xéewal yu kawe, te defal na yu kawe suñu njort. Ne xéewal nag mooy am jàppandal di ko liggéey, xéewal wér-gu yaram ak xel mu teew ak di mën a def li ñu ko bëggee kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Macha Allah, sëñ Alé Lo, macha Allah, di la ñaanal suñu borom dolli la tawfeex. Wax dëgg Yàlla, buñ la soxlaa rek, buñ la woowee ni ngi ñëw Touba, dañ ñuy yombalal lépp, ndax liggéey bi daa bokk ci suñu mission, di dem ci armeer yi, di dem ci margo yi. Loolu nag lu baax rek lañ ci jublu, te Yàlla nu ko Yàlla defal. Ñu tiim barab bi, gis ngeen ko ni mu mel. Doomu aadama bu génnee àdduna, ginnaaw biñ ko indee fii, yan wàccuwaay ngeen koy njëkk a defal li jëm ci sangu bi ak accueil bi?
Waaw, ni ma la ko waxee woon rek, am na li fi jàlloon mooy maanaam barabu Daaru Manaan dafa tënku ci barab yi, maanaam barab bu mag ba xidma ñoo yor liggéey bi, te itam du ñu def loo xam ni ñoom ëmp na leen, kon dañuy tënku rek ba sëñ bi digle woon rek, maanaam aji giitu, maanaam bu la ko indilee, li nga war a njëkk saytu mooy xool ba xam ban am anam la fi ñëwee, ba xam kayit ya moo indi indi na ko, ak nan la faatoo, ak fu mu faatoo, ak fu mu dëkk, ak ñi koy indi ñan ñan. Ñooñu buñ ko nemmee ko ba pare nag, da koy mën la mën a wax ak yow si naka nañuy dox ak néew bi. Maanaam li nga wax rek fii moom lu jar a bàyyi xel la, ndax li ngay naan wiiri wiiri fii nag mooy wiiri wiiri jaari ndaari fii la, ndax loo xam ni faaw nga jaar fi, kon bàyyi ko xel baax na lool. Waaye day am lu jiitu ñëw fii ñaare ñu am seetlu dañ koy sàggane lool, mooy nit ci kër lay faatoo, li si ëpp si kër la, ndax fekkee hôpital la moom daanaka dina fi ñëw moyen yi nga xam ni dañ war def ñoom daan ko def ba nga xam boo ñëwee yow daanaka boo koy waajal mën ngaa bañ a sonn. Waaye ñaar li si ëpp si kër yi daa mel ne daal nit daal bu xasee génn àdduna dootu na ko ñemee ba dañ ko war a defar, dañ koy gaawantoo lool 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 lool. Li si giitu mooy nit dina gaañu këram 1 heure minuit, ñu mënoon koo suturaal ba fajar sax ñu yor na ko yóbbu morgue wa déedéet. Maanaam foofu dañuy patam patamee rek laxas si basang wala laxas si matelas rek ñëw rek sànni la ko. Daanaka yaay takk tànk yi, takk loxo yi, jël lu diis teg si biir bi, te yooyu ñoom ñoo ko waroon njëkk def foofu ba fajar ñu indil la ko. Waaye ginnaaw itam noonu la noonu loolu, waaye àdduna moo demee noonu. Maanaam yow itam Yàlla na too ba nga nekk fii nga xam ni da lay liggéey loo, nga xam ni liggéey bi bu ko ñëpp deful woon muy bàkkaar ñëpp, waaye kenn di ko def ñu mu wàcc ñëpp, kon nag ñun loolu lañ koy nangu te yaakaar fay suñu borom. Li si gën a yéeme nag mooy maanaam morgue moom nit ñi dañ koo jële mbir mu diis, te lu woyof la booy xool, ndax ku mën a ñeme hôpital, ñeme dispensaire, bu ko raw nga war ñeme morgue, ndax foofu moom jaar di kaar, waaye dana gannaaw fi ngay mujje. Kon da nga ñeme yooyu war nga ko war a ñeme lu raw morgue. Ñëwu fii nag moom, maanaam li ma la ko waxee woon rek, maanaam néew day ñëw rek ñaare ñu ni ah këyit yaa ngi nii, dañ koy waajal. Su boobaa fii ñu taxaw ni rek dañ koy teg, xool, vérifier, xool ba xam ñëwu fekk dara gaañu gaañu wala dara, xool kayit yi su méngoog lu ñu war a def ñu fas yéene jubli si moom. Wala mu ñëw ni ah ñu ne dañuy xaar heure sàngam, su boobaa fa ma la waxoon lay dugg rek, kilim ma waroon naa la ko fa lañ koy dugal, taala ko kilim bi mu nekk foo koroog ñu koy soxla ñu génne ko waajal ko. Waaye waaj bi moom maanaam lu jar a bàyyi xel la, ndax li ma la waxoon mooy soo gisee ñuy bugg ku ñuy waajal bala ñu koy laal mbokkam teew, maanaam ab yeete ak jàngal la fi am, ndax doomu aadama am na loo xam ne war ko def kumpa, Waroo am maam muy faatu, nga am baay muy faatu, ay mag di faatu, ba doom di faatu, te yow xamoo mosoo tim fu ñuy defaree néew. Loolu yaakaar naa erreur du ko gën a kawe. Maanaam loolu maa ngi si ñaax ak di soñ bépp jullit fa amati mbokk. Yow fekkee mënoo ko waajal sa bopp, nga fekk fan koy waaje nga taxaw fa ba gis li war ci moom. Ndax néew anam bu nekk la fi ñëwee. Léeg-léeg gis néew boo xam ne ay mbokki boppam ñu ko sax ñemee laal ndax melo ba.
Mel tey si mujj.
Waaw, tey rek am nañu kaa yoo xam ni demee na noonu. Ba dañ leen mujj di leen wax ñëw leen ngeen taxaw fii, def leen lii, def lan la. Loolu mënta ñàkk. Néew na nga doon jegee malade di ko toppatoo ba mu war toll ci dem kay, ba ko raw nga war a gën a ñeme léegi, ndax ginnaaw kii mënatu la lor, mënatu la def leen lu mu mën yàq ko mënal, war nga ko mën a defal yooyu. Maanaam fekkee ni maanaam ku aajo jàngal sortu Yaasin nga jàngal ko, ku àgg ku aajo toog ci wetam di tudd laa ilaaha illallaah mu koy dégg nga defal ko ko. Bu fi jógee nga xool noo yemale loxo yi, yemale tànk yi, takk ko loolu léegi dara ci biir bi pour li ci nekk mën a wàcc, muur ko te dal ànd ak dal, parce que maanaam lu si bare maanaam ñàkk dal rek mooy waral ñaare ñu jël ñëw rek patam patee rek yóbbu morgue ba. Su boobaa itam fekk ni fekkoo fa itam ñoo xam ni mën nañu akay boobu dañuy def na yow rek na leen ko joxe rek dañ koy saytoo, te loolu itam day yokk musiba. Li gën daal mooy pour indee néew nga xool ñoo ko xam wala mag ña fa nekk ñu saytul la ko ba mu baax, ñu defar ko. Maanaam li ma la waxoon rek, yooyu mooy yi war a jëkk def, fexe ba saytu ko ba boo ko jox morgue ba, ñoom bu ñu ñëwee doon jaaxle.
Waaw, mais li si ëpp nag mooy mag ñi xam ni dañoo nekk mag, dem ba nekk mag, bu ñu faatoo en général ñun la ñuy ëpp li ñuy négligé bu leen di indi fii.
Waaw, loolu nag moom musiba la, ndax des fois dañ gis mag ñoo xam ne dañu ñëw seen i cër banku, te wul woon banku ci teraay bi rek la, ci teraay bu gàtt fan bu gàtt ay fan lay doon, ndax booy xool une semaine nit mën na ko feebar te day benn waxtu ba benn wet nga ñëw yàpp ni nii la mel. Am na nu saa yooyu nga xam ne tey boo demoon taal rek day taal ñaar te ko sa kër ga la jekke wala boo kumpa la sa ña ko doon saytu foofu. Waaye li ma mën a am dal mooy ñëw moom dafa am lu muy laaj. Bu ñëwee mooy toppatoo ko. Ginnaaw ñëw na fekk anam yu jaadu, jox ko seeni borom. Léegi toppatoo boobu itam maanaam li muy laaj mooy li ko sharia jàngale rek. Mu ñëwee war nañ koo sang, sang ko, ñaanal ko, jox ko seeni borom ñu jëm denc ko, jullee ji ko, denc ko. Léegi li si jiitu mooy sang bi. Moom sang bi dañ siy taamu ñetti ndox yi ñu siy taamu mooy maanaam war nga ko sang ak ndox mu set. Boo teree war nga ko sang ak saabu ba mu set. Ba pare mën nga ko sang farata. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon, maa ngi jéggalu dog-dog boobu. Ba ñuy tàmbali léegi rek gis na ab xale moo fi ñëwoon, ñu war ko recevoir, war ko enregistré ba xam fu mu jógee ak yooyu, war koo taxaw. Mi ngi jógee Touba Ndiarème. Am na attestation bu chef de quartier ba ak mairie. Léegi moom la ñuy waajal noonu pour yóbbu ko denc ko.
Ñaataat la?
Xale bi amul at, 7 fan la am rek. Waaw, moom la ñuy, waaw, comme ni daal rek.
Mu mujjee.
Waaw, moom la mujjee, moom la ñuy kii noonu.
Moom la ñuy waajal.
Waaw.
Léegi si li jëm si sang bi.
Waaw, léegi nag sang bi moom xam ne ma la ko waxee rek, nit bu ñëwee ba nga xool ko tëral ko, li ngay jëkk def mooy dindi yére yi. Ginnaaw ba nga xam ne am nga loo ko suturaale lu tàmbalee si naq yi ba si oom yi. Bu dee jigéen itam mën ngaa weesu foofu, mën nga suturaale lu tollee si dënn bi ba si tànk ya, ndax ñoom daanu xam daal ñoom jigéen ñi. Ñoom bu ñuy sang jigéen. Waaye góor moom lu tàmbalee naq li nga xam ne mën nañ jàpp ne fa la awraam saxe ba si oom yi, loolu moom dañ koy suturaal. Boo koy sang itam li gën mooy nga boo fa amul gaa nga wut morso takk sa loxo, ndax sa deret sa teram waru ñoo joñoo.
Seen maam seen Seen ñaari der yi ku génn àdduna ak yow mi koy sang, seen ñaari der waru joñoo.
ñaari der yi, waaw. Loolu moom taamuñu ko si néew.
Lan moo waral loolu?
Maanaam loolu fi nañ ko fekk ndax daa bokk si worma daal. Ndax yëg-yëg bi ngay yëg si loxoog loxo, amaana la nga fi war a def Mën nga tàpp sentiment boobu bala nga war a doo ko def. Waaye boo amee gant wala loo protégé woo, maanaam mën nga liggéey li ngay liggéey doo sentir toll nga barab sàngam, toll nga si waa ñëpp cër yoo xam ni war nga xool kii, yooyu yëpp doo ko sentir.
Dëgg la.
Loolu nañ ko mën, loolu mooy jubluwaay bi sax.
Mooy jubluwaay.
Waaye daanaka loxo ak loxo rek bu am foofu fa àggee day doy waar lool. Moo tax ñu taamu ngay sol gant wala ngay takk dara sa kii yi.
Ngay sol gant.
Maanaam sang bi tam boo ñëwee, dama la waxoon rek, am na ndox moo xam ne duñ ko boole si ndox mi sax ñaare mooy ndox mi nga jël rek tàmbalee ko si loxo yi, raxas ko, raxas cër yi fi nga jàpp ni am na sobe. Comme ni nga woon si naq yi ba si woom yi, nga raxas ko si kaw ak si ginnaaw, nga xam ne loolu moom da ngay dàq sobe si. Boo paree nga jël saabu ak ñàmpe nga sang ko ba mu set, te looy def rek nga tàmbalee bismillah rek, nga tàmbalee sa ndeyjoor. Boo ko sangee ba mu set, li des mooy nga sang ko. Booy nga jàpp ne boobu mooy ndox mu njëkk ba sax, ndax bee moom da nga doon xubbi rek. Maanaam boo paree nga jàpp, nga sang ko sang farata, comme ni nit ñi sangoo farata rek. Maanaam compliqué wul, ndax lu tax compliqué wul? Maanaam dañoo jàpp ni yow mi xëy suba di am calaaba di ko sangu, di sangu farata saa mooy moom ngay defal néew rek.
Moom ngay defal néew.
Amul leneen, amul leneen. Maanaam boo ko sangee farata ba pare nag, léegi sopp nañ nga jël ndox mu am gët ak camphre. Boobu ne Gët mooy parfum.
Lan mooy ndox mu am gët? Parfum.
Waaw, ak camphre. Boo leen jaxasee nga sotti ko. Sotti mooy partie yi ni gën a taamu nag, da ngay booba rab su joot yi, comme la ko wax, loxo yi, jëbeeg bakkan bi, oom yi, loxo yi, tenq yi ni ak loxo ak dëgg yi, maanaam tànk yi. Maanaam loolu ba pare, boo neexee nga sottiwaat ko ndox mi yëpp sax mu gën a daj rek. Loolu moom mooy càngaay li.
Mooy càngaay.
Waaw, loolu moom nag matale bi mooy maanaam fa ngay tàmbalee raxas naq ba oom, teg kanam ak ginnaaw, daa dee raxas, jàpp ko jàpp benn benn, commencé sang bi, ubbi ko, commencé sang bi, raxas ndeyjoor, raxas càmmoñ, raxas tànk yi, yel yi ba suuf yel, raxas dënn, biir, ginnaaw, àggale tànk ya, wala bu neexee tànk yi sax nga ba ngay jàpp mën nga ko matal benn yoon. Loolu mooy càngaay bi. Waaw, loolu moom bu si wut bu benn complication. Waaye nag li gën mooy maanaam nga def ko nag nga sàmmanteeg charia. Maanaam yow ba ngay dund na nga ko doon defee, te nga ne jàpp nga ni li ngay def nii maanaam amul dara loo si wàcc si li si farata ak li si sunna ak li si sopp yëpp, nga matal ko si sang bi. Loolu moom lu war la. Leneen itam mooy càngaay li moo nekk nii, lii moo tudd perkaal.
Perkaal, waaw.
Am na ñu jël malikaan di ko def. Lii bu nit ki néew ñëwee, warul am prêt-porté, maanaam jël fee benn rek ñëw defal ko, déedéet. Dangay xool néew bi nu mu toll, nga jël morceau yoo xam ni da nga koy nattee, nga tàmbalee sa tànk ya. Boo jël tànk ya, da nga fay bàyyi 20 centimètres yoo xam ne day sar sa ginnaaw, mooy la ngay takk. Bopp bi fii nga bàyyi fi au moins 10, mooy lay couverture kii bi, lii dajal gàllab bi. Su ko defee nga dagg ko double, da nga koy doublé. Su ko defee ñu ñawal la ko jaaru jàllaa bi. Kooku mooy mbubb mag bi. Fekkee góor la. Bu defee nga defal ko turki boo xam ni day tàmbalee fii ba jàll ci loxo yi.
Ba jàll ci loxo.
Kooku mooy jiital bi. Ak mbu ak tubéy, da nga koy daggal tubéy. Maanaam loolu mooy ñett yi. Am na ñu si boole mbaxana ak kaala, am na ñu ko si boole.
Am nañu ah ko mbaxana.
Waaw, Mbaxana defal ko kaala. Waaye ñu am na ñu xarañ ñoo xam ni maanaam mbubb mag mi seeni xotti kaala gi nga xam ni ba nga sol la mbaxana dañ koy dox ci kaw kaala gi rek takk ko. Mooy itam wut ko itam wuteel itam nga xam ne da ngay saañ bën bën yi wala nga nopp yi, bakkan yeeg yooyu da nga koy saañ. Xam nga lu tax ñu koy waxe nii rek mu yombal lu ko sax, waaye dañuy bañ, dañuy bëgg nit ñi ñeme loolu ba nga xam ni ku ko amati doo jàpp ne lu compliqué ngay defi. Ngay def la nga daan def ci kër ga ba ngay jaam Yàlla nga koy defal kii. Différence mooy kii da nga ko yëkkati loxo bi raxas ko, yëkkati tànk bi raxas ko, bopp bi raxas ko. Waaye du caaginu maanaam da ngay waaye professionnel ñu ñëw di la kii, déedéet. Maanaam loolu ñëpp mën nañ koo mën. Lii da wa ilaa nga xool fan koy defee, boo ko xoolee xoolaat ko da nga si yeewu. Waaw, loolu mooy li nga xam ni mooy moom lañu war a defal néew bi. Suñu paree ñu laxas ko comme laxasaay bi nga xam ne daggoon nga ko si cat bi nii, nga xam ni moom mooy doon loo koy téyee. Maanaam takk ko si tàmbali tànk yi, am nañu koy tàmbali si bopp bi Di ko laxas, di ko laxas ba mu taxaw, xam ne doo ko takk nag takk bu diis lool. Da koy takk rek pour néew bi mën a taxaw, ndax buñ demee sa kër ga sax dañ koy dindiwaat ñaar.
Lan moo waral fecc bi bu ñu lay waaj a denc?
Maanaam fecc bi, maanaam xam nga da du war ma du yërmaande sax nga takk nit ba mu dëgër denc ko noonu.
Dugal ko noonu.
Ah, doomu aadama suñu borom moom dafa bëri yërmaande. Lii yërmaande boobu moom dafa war a feeñ ci ki ngay ki nga koy jébbal. Man na maanaam doo jàpp ni dafa mel nit sax. Àdduna bii boo jàppoon nit tey di ko dugal prison, buy dugg da nga buy dugg si biir da nga dina mën a boo ko xaymaa si loolu rek waxtuma la ak doomu aadama. Yàlla nga am yërmaande kese la, dafay jébbal jaamam, takk ko jox ko, loolu day doy waar lool. Loolu moom du yërmaande. Waaw, loolu mooy première kii bi. Léegi nag percal bi gis nga moo nekk nii, gis nga dees bi mu toll, moo waral nag boo si daggee ñaar da ngay ñaw si digg bi, su ko defee mu mën a yaatu. Loolu mooy mbubb mag mi nga xam ne moo ngi koy ëmb mel na ko jàlle bi. Li des moom mooy booy dagg yére biir yi moom, boo daggee nii rek nii dagg nii fii nga xotti rek mooy doon baat bi. Tubéy jegi itam boo daggee lu toll nii lal ko, boo ko tegee si kaw, boo xëccee lii rek takk fii takk fii day doon tubéy ji. Ma lu waral ni doomu aadama moom maanaam si tumuraanke la ñëwee des lay delloo. Maanaam nii xëy di jox ko di ko jox valeur amul solo, parce que li am solo man ñu jàpp ne mooy lii. Lii nga xam ne yàgg yàgg moom dees ko romb dem te dees ko rëccit, yàgg yàgg fii moom dañ fi tëdd ñu defal nu ko, wala ñu du koy defal ni la ba ko la ngeen koy defal. Kon nag lii moom mooy perkaal, te perkaal nag dafa am secret bi si nekk, ndax am na ñuy liggéey marikaan bi, am ñu liggéey perkaal bi, lépp mën nañ ko sànge néew. Waaye li si ëpp solo mooy maanaam ñu xam ne lii ñi nekk si léegi jamono moo toll foo xam ne ñi nekk si morgue yi dañ koy fàggu, fàgguwaale kanfar, fàggu saabu, parfum, lépp teg. Boo ñëwee ñun la ah bon xaymaa wàccaay bi daal lépp nangam lay doon. Su ko defee boo ko joxee ñu teral si néew bi, mën ko waajale, jox la nga joxe wàccaay ba ñu wàccoog yow. Ci kaw loolu la leen itam kaa yoo xam ni da nga laaj wàccaay ba pare gis néew bi kat yow kat kii li muy soxla ëpp na la nga daan defal néew yi. Waaw, da ngay obligé nga jaayante rek xam ni maanaam loolu la Yàlla dogal. Léeg-léeg nga laaj nga xam ni da nga desal lu ëpp, waaye léeg nga laaj xam doo desal dara. Da nga desaloon nga def ko ña amul woon. Da nga desaloon nga def ko ña amul woon. Te itam morgue dafa am dépense yoo xam ni yu sew lay doon, ndax léeg-léeg nit ñëw fanaan bëgg yenn waat nga taala ko kilim. Te si boobaa yow li desoon si lii xam da nga ko waroon a def sa poche wala nga koy dimbali ko si wàllu dépense, da ngay obligé bu courant bi ñëwee da nga koy fay. Yaay fay courant bi. Ñu bari na dana ah laaj na ma wàccaay, loolu loolu amul solo, parce que li am solo mooy nga xam li ngay laaj fi nga ko jëmee te bañ a dem am si bañ ci desal dara wala nga si am benn àq. Waaw, boo xoolee wàll boobu moo di koo laaj loo mën a soxla si wàll nga koy dimbalee, maanaam ña fa nekk te am leen war. Te itam ku leen mën a jàppale si perkaal, ñoom dinañ mën di gën a yaatal liggéey bi, te dinañ mën a def social ñoom seen bopp. Même dañuy taamu ñi jege ñi nga xam ñoo jege néew bi. Am na dañ fay toll woon danañ soxla, maanaam mun ko waree teg si fas bi, comme teg nañ ci yére yi war ko solol, wala bu dee jigéen la itam dañuy xool ñu ko gën a jege, ñu fayte wàllu càmmi nag wàllu borom kër, ñoo ko war a yëkkati teg ko si fas ba, ñee jigéen ñi sàng ko. Fekkee góor ñi itam gasal ñu ko gën a jege rek te ëpp surtout am sutura lool, te itam bañ a ragal néew, parce que itam man dafa mel ne ragal néew lu gars yi dañ ko bëgg xewal. Da ngay wax jàppal fii, nga gis koo xam day jàpp yàgg ñu ne aywa mu daal di lox ba wàllam da ngay mujj lijjantiwaat. Yooyu itam lu jar a bàyyi xel la. Moom loolu moom lu am solo la. Lii itam fu ma yemoon ci wàllu perkaal bi itam mooy maanaam su ko defee leeroon laaj loo xam ne ñun xam na ni lii matul si néew bi, waaye ginnaaw laajoo nañ démb koo xam ba mu ñuy xam na ni liñ ko laaj ëpp na si moom, dañuy jël loolu la manqué woon yëpp, maanaam dimbalee ko nga xam ne amul woon, maanaam lii day fàtt lii, lii moo tax lee rek. Su ko defee loolu ku ko mënoon di jàppalee morgue yi, léeg-léeg sa xel ni Yàlla si morgue ñu dimbale leen perkaal wala malikaan, ñu koy dimbali ko, parce que itam am na kilifa yoo dañuy ñëw ni la bàyyil ma ko fi, boo ko fi bàyyee nga gis ko xam ne day lottu lool, parce que ku aajowoo jox da nga ko xam, bu ñëwee yow nga am noo jëflante ak ñoom, yow defal ko ko. Léegi bu loolu weesoo, Maanaam nu woote nag, comme ni ma leen ko waxee woon rek, di waajal war ngay am tuuti dal ba xam ki kay jullee fan la toll. Loolu moom yàgg naa koo jooy, parce que da ngay ñëw rek profité sang néew te fekk ka koy jullee waajagul sax, wala boog xaw ngeen ñàkk déggoo ci heure bi. Su boobaa day doon loraange ci néew bi. Ñu nit dana xaw la leese tuuti, ndax duñu gënal di tiim néew rek boo xam ne laabal nañ ko ba pare, te am na sañ-sañ ni ay wa dañ koy laabalaat. Ndax néew moom daanaka fekk bees bees bi moo gën a war a tiit, moom seen gën a tiit sax néew bu xam yàgg na, ndax néew bu yàgg ñaare la mu waroon génne yëpp dina ko génne, waaye néew bu bees nii rek ni yow na nga ko waajal te ka koy jullee ñëwagul, leneen mën na laa dab, parce que yow pare nga ba takk ko, te takk-takk day am leneen lu muy feeñal. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon nañu bàyyi xel bu baax si heure yi nga xam ne bu ñu ko joxantee tey gën ngaa bari si benn waxtu bi ñu mën see sang suñu mën a egsi, ñu mën koo jullee ji yóbbu ko jëbal ko boromam. Loolu daal moom bu mënoon nekk dina baax loolu. Waaw, ginnaaw loolu it maanaam nu ñuy liggéey rek mooy dañuy jokkoo ak waa barab ba fee. Waaw, bu ñuy jokkoo ak ñoom mooy maanaam li ñuy njëkk def mooy nit, ah diw de am na ko fi ñëw, xale la, jigéen la, góor la, boo koy gasal ndëkkase ko nangam ak nangam, mu ne na xaaral mbokkam ñëw, comme ni ma la ko waxee woon rek, Daaru mën naan ay barabu cosaan la. Maanaam da am ñoo xam ne dañuy tàmm mu jege seen mbokk, ñun ko xaaral ñu ñëw wan la, su mënee nekk mu jege ko, boo mënul nekk du ko sore. Waaye laa boo nee wutal lu ko nag ñu xool fu baax rek ñu wutal lu fa kër, fépp a baax sax, waaye ñu xool fu boo ñëwee daal maanaam sa xol si tàng yooyu ñu wutal la kër. Dama la ko waxee woon nag mooy accueil bi moom lu ñu ñor la, ndax barab bi ñi fiy ñëw dañ fi dugg ak naqar, te war na fi dugg ak naqar génn fi ak naqar. Buñ fiy dugg ak naqar dañ fa war a génne xel mu dal. Xel mu dal mooy liñ fi indi woon kat di ko saytu, dégg nañ lu dal seen xel, dafa ne loo xam ne maanaam dal na xel, maanaam wax na leen kàddu yoo xam ne itam sedd na xol. Loolu moom mooy sunu slogan fii si Daaru Baatu Daaru Manaan.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi fi taamu suñu liggéey nag, ñëpp ñu ngi ñuy ñaanal si loolu.
Macha Allah.
Li ma ko waral mooy li ma leen wax nii rek mooy matale waaw.
Waaw, macha Allah. Xam naa question bi wàllu fay bi lañ bëggoon a xam nan lay demee seen salaire fii.
Waaw, maanaam amuñu salaire. Maanaam dañuy xool boo ñëw ñun la fii de booy boolee gas ba ak tabla bi ak càngaay bi ak sang bi ak li war a dem ci kilim bi yëpp, dañ laa yaaj ni la 20 000 la, wala nu la bu fekkee ndax fanaan yendu da ngay dolliwaat 1000 francs. Loolu moom mooy li ñu tege fii. Suñu paree itam ñi doon gas jël lii, ñi doon sang jël lii, càngaay yi dugg si lee te def ñu def ko si kees gi. Waaw, noonu lay demee rek. Waaw, waaye nag moom waaw salaire moom àgguñu foofu moom. Waaw, duñ salaire.
Macha Allah. Léegi secret bi nekk ci saabu bu nu jot a sang néew, dañ koy dégg rek, loolu lañ ci mën a baax.
Waaw, secret boobu de maanaam nit ñi ñu ngi di wax naan maanaam xale buy jël boo koy raxasoo day bàyyi jël. Waaw, loolu nag ñun gis na ko si téere loxo Yàlla, ndax sunu gëstu àggul foofu. Waaye dañ ni ki ñëw di sàkku si ndimbal ci loolee, ñun doon si jublu sama doom day jël wala sama nangam day jël, wala dañ ni baax na si feebar nangam. Ah, ñun lu ñu war mooy ñu jël saab bi ni la saab bii de dañ ko doon sangee néew rek, bu yàgg-yàgg dañ koy sànni wala dara, ginnaaw mën nga ko saafara, indil saab bu bees ñu teg fi jël jox li saab boobu nga dem jëriñoo ko. Waaw.
Macha Allah.
Ok.
Ah, kon xam naa fii la ñuy kii émission bi, jeexale émission bi, ndax duñ ko dakkal bu taxee bañ jógee ba Thiès ñëw fii si Touba Daaru Marnaan pour leeral rek la ci jublu.